Kii sët Sëñ Tuubaa direct na kii, mais wax yu mbokkaale muy wax, subhaanallahi alazim. Kii man daf ma jaaxal quoi. Suñu déglu ko.
Maa ngi lay jox lu am njëriñ. Bisu ayit bi, moo xam Tabaski la, moo xam Korite la, ci bëccëg bépp, fi jant fenk ba keroog muy so, boo fi waxee subhaanallahi wa bihamdihi 313, 313, yéene ko mboolem ñi faatu fu ñu mën a ne mu dem seeni bàmmeel. Boo ko defee, bàmmeel bu ne te àddina si yaatu yaatu, néew bu ne bàmmeelam dañ ci dugal junney leer. Waaye yow mi ko defee rek, suñu borom daal la may nag booy faatu rek yoo xam ne mooy yoolu li nga defoon. Loolu nag bisu ayit rek lañ ko def am ci loolu. Kon nag na ko ñëpp xam.
Man di jóge waxe wax yoo xam ne doo xam ñii ban téere, doo xam ñii fan lañ jàngee quoi. Mais dégg ngeen wax ji, mu ne boo waxee 313 fois subhanallah bi xam ne 313 fois soo ko waxee no xaar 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 ngeen dégluwaat ko quoi, il faut ngeen dégluwaat ko.
Cheikh, maa ngi lay jox lu am njëriñ. Bisu ayit bi, moo xam Tabaski la, moo xam Korite la, ci bëccëg bépp, fi jant fenk ba keroog muy so, boo fi waxee subhaanallahi wa bihamdihi 313, 313, yéene ko mboolem ñi faatu fu ñu mën a ne mu dem seeni bàmmeel. Boo ko defee, bàmmeel bu ne te àddina si yaatu yaatu, néew bu ne bàmmeelam dañ ci dugal junney leer. Waaye yow mi ko defee rek, suñu borom daal la may nag booy faatu rek, bala ngaa dugg sa bàmmeel fekk junney leer yu la fay.
Soo ko waxee 313 quoi, ne subhanallah 313 bisu Korite quoi wala Tabaski, boo ko waxee bisu Korite wala Tabaski, léegi nga yéene ko ñu faatu, képp ku faatu bàmmeelam day junni leer moo fay dugg quoi. Su dégg ngeen wax ji, mais man bii intérêt man moo gën a intérêt mooy lu muy wax Sëñ Tuubaa, lu muy saxal ci seen tarixa yi quoi. Mais vraiment man Sénégal jaaxal na ma. Waaye léegi fii yow cheikh bi, lii moom foo ko jëlee lii? Ah, léegi déglu.
Waaw, bu leen jàpp ne Sëñ Tuubaa fa mu ne umpale na dara ci taalibe bi dara. Waaw, ci biñ koy gis ak biñ ko noppee gisee. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci ay teggin waxam dana sama borom may na ma loo xam ne bariwul ñu ko may, may gu kenn, waaye dafa di teggin. Mu ne man mboolem ñi aju ci man.
Léegi nee na teggin, nee na Sëñ Tuubaa ci tegginam, comme ça veut dire que Sëñ Tuubaa am na lu ëpp loolu quoi, mais ci teggin rek la waxee lii. Waaw, nee na Sëñ Tuubaa fu mu nekk moom mu ngi muy xam ci ñun lu ñu nekk, umpalewul dara quoi moom Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa miy faatu nee na fu mu nekk umpalewul dara ci àdduna bi lu fi ne. Kii di wax nii, kii mooy Abdou Samad Mbàkke, kii sët la direct Sëñ Tuubaa, sët direct, te bokk na ci ñi nga xam ne ñoo war a toog ci xilaafa gi bu ñu toppee ordre bi quoi, bu ñu toppee yoon bi. Dara capitaine door naa ko benn vidéo, dugal naa ko, mais naa ko dajji léegi. Est-ce que comprendre ngeen? Nee na Sëñ Tuubaa moom xam na luy xew ci bàmmeel, moom dara réeru ko ci biir bàmmeel bi quoi, moo xam ne lu fa nekk. Léegi nag mais nee na ci teggin quoi, ci teggin, ça veut dire que am na lu ëpp loolu. Léegi ñu dégluwaat ko.
Waaw, bu leen jàpp ne Sëñ Tuubaa fa mu ne umpale na dara ci taalibe bi dara. Waaw, ci biñ koy gis ak biñ ko noppee gisee. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci ay teggin waxam, ci ay teggin waxam dana sama borom may na ma loo xam ne bariwul ñu ko may, may gu kenn, waaye dafa di teggin. Mu ne man mboolem ñi aju ci man.
Dégg ngeen, nee na lu ko Yàlla may, may ko kenn. Nee na Sëñ Tuubaa daa bëri teggin rek, moo tax mu ne saa borom may na ma loo xamante ni may ko ñu bari. Léegi ñu bari boobu, nee na Sëñ Tuubaa dafa am teggin rek, moo tax mu ne ñu bari. Est-ce que comprendre nga? Dana teggi la, mais nee na may ko kenn. Nee lu Yàlla may Sëñ Tuubaa may ko kenn kenn kenn. Ah, bu dee 33 fois moom may ko kenn, wax dëgg fa Yàlla. 33 fois moom may ko kenn, wax dëgg fa Yàlla. Dégg nga de, kii Abdou Samad Mbàkke la, kii sët direct la, direct direct. Xoolal nu mu xeebee mbooleem awliyaa yi, mbooleem nitu Yàlla yi, mbooleem kuy jaam Yàlla xeeb na leen, mbooleem yonente xeeb na leen. Nee na Sëñ Tuubaa dafa am teggin rek, moo tax mu ne Yàlla may ko ñu bari, waaye mu ne may ko kenn. Subhaanallahi alazim. Déglu leen Abdou Samad Mbàkke la.
Xamal na ma ñum doon ba ma xàmmee leen, ñi ñëw ba noppi ak ñi ñëw, waaye ku ci ne ñaari malaayika yii la séq.
Muy raqib ak atiid. Xam nga loolu nit ku ne da ko am sa raqib ak sa atiid.
Nee na Sëñ Tuubaa Yàlla xamal na ko ñu ñëw ak ñu ñëwul. Maanaam Yàlla xamal na ko ñu ñëw ak ñu war a ñëwul. Waaw, Sëñ Tuubaa daal moom xam na kumpa quoi moom. Sëñ Tuubaa bi nga xam ne tubaab yoo ko jàppoon gaayen, kidnappé ko, tëj ko, chaîné ko, dugal ko bato, di ko doxloo gauche droite, di ko maajloo. Sëñ Tuubaa bëggoon dem Madina, ñaan Yàlla, mënul dem Madina ndax amul moyen yooyu. Nee na Sëñ Tuubaa boobu ci boppam, waaw, Yàlla xamal na ko ñuy ñëw ak ñu ñëwagul. Déglu rek. Nee na nag xoolal, déglu, parce que meew yi, meew bu ne rek am na meew bu ciy tegu quoi. Lii mooy tarixa. Meew bu ñëw am na beneen meew bu ciy tegu. Kaas meew bu ñëw rek am na beneen kaas bu ciy tegu boo xam ne moo gën a far. Léegi la fait que muy gën a dem rek, yaramam di gën a tàng, muy gën a meew quoi. Léegi déglul, ñu dem.
Ah, sa raqib bi xëy suba ba timis bokkut ak bii ñëw guddi. Ñoom ñooñu nag loo wax ak loo jëf dañ koy bind. Sëñ bi nag nee na sama borom dama may sama taalibe yëpp, ku ci ne boo xëyee ba ngoon loo jëf mbaa nga wax ko dañ ko indi woon ma ko, dañ ko indi woon ko.
Dégg ngeen, nee na Sëñ Tuubaa nee na taalibe bi mboolem lu ñu jëf suba ba ngoon, am na ñaari malaaka, raqib ak atid, malaaka yi bind nekk ak nit ki, bind lu baax lu bon. Nee nag Sëñ Tuubaa nee na moom ay taalibeem lépp lu ñu jëf dañ ko koy indil moom ci bàmmeelam. Moom xam na ko daal, moom Sëñ Tuubaa. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy Yàlla daal ci gàttal la bëgg a wax. Léegi boo gisee muy wax lii, maanaam moom xam na, moom mi wax xam na lu muy wax du dëgg, xam na ne ay fen la, moom mi koy wax xam na ne ay fen la. Mais kii day toog bu dox, liggéeyul, liggéeyul. Sëñ Abdou Samad Mbacké liggéeyul. Léegi nag il faut mu gëm loolu leen ni Sëñ Tuubaa am na lu mu xam pour su ko defee taalibe yi gën a mun a ñëw di joxe addiya. Moom loolu moo ko intéressé. Mais la muy wax moom ci boo xam ne la muy wax du dëgg, xam na la muy wax ay fen la, warul. Mais entreprise bi pour mu dox faa ngay fen. Li mooy tarixa. Tarixa, entreprise bi pour mu dox faa ngay wax lu dul dëgg, faa ngay nax taalibe yi, faa nga jël sëñ bi teg ko place Yàlla. Nee na sëñ bi xam na sax malaaka yi, maanaam malaaka yi nga xam ne Yàlla yoon ñuy bind lu baax ak lu bon. Waaye sëñ bi moom, képp kuy taalibe sëñ bi, boo defee lu baax ak lu bon dañ ko koy indil, sëñ bi da koy xam, malaaka yi ñoo koy indil quoi. Léegi malaaka yi moom rendu ñu compte Yàlla, mais Sëñ Tuubaa la ñuy rendre compte. Est-ce que xaaral ma arrière ko. Kii mooy Abdou Samad Mbacké, kii mooy Abdou Samad Mbacké, réerakat bu mag la. Déglu leen lii rek.
Ñoom ñooñu nag loo wax ak loo jëf dañ koy bind. Waaye ku ci ne ñaari malaayika yii la séq, muy raqib ak atiid. Xam nga loolu nit ku ne da ko am sa raqib ak sa atiid. Ah, sa raqib bi xëy suba ba timis bokkut ak bii ñëw guddi. Ñoom ñooñu nag loo wax ak loo jëf dañ koy bind. Sëñ bi nag nee na sama borom dama may sama taalibe yëpp, ku ci ne boo xëyee ba ngoon loo jëf mbaa nga wax ko dañ ko indi woon ma ko, dañ ko indi woon ko, dañ ko gaaral.
Da ngeen wax ji lenn mooy am, moo wax moom lu mu wax moo dul dëgg, wala sëñ bi lu mu wax moo dul dëgg. Ñoom ñaar kenn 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 la rek. Te dama gëm ni kii moo ko wax, lii moo ko créé. Dama gëm ni lii moo ko créé, lii gis moo ko ci benn bayt, gis moo ko ci benn téere. Kii bokk na ci ñu gën a nekk dajaal ci yoon bi. Kii waxam yépp bokkaale jëm ci sëñ bi la. Léegi Yàlla mi nga xamante ni tey moom moo xam jëfu jaam bi lu ñu jëf, léegi sëñ bi nga xam ne mu ngi ci bàmmeel, ay yaxam fënnax na, yëgul lu xew. Léegi muy gëmloo taalibe yi di wax lu dul dëgg, di leen gëmloo ni sëñ bi xam na seeni jëf. Waa taalibe yi ñoom Yàlla lañu war a rendre compte wala sëñ bi lañuy rendre compte? Jëfu taalibe yi kan moo koy réglé? Yàlla moo koy réglé wala sëñ bi moo koy réglé? Taalibe yi Yàlla la ñuy jaam wala sëñ bi la ñuy jaam ba di rendre compte sëñ bi? Gis ngeen wax yu yées yi, gis ngeen tarixa, tarixa ak a yées. Kii sët la de, kii sëtu direct la ci sëñ bi. Kii war na bokk ñu toog ci xilaafa yi. Ku ko gën a yées amul, ku ko gën a yées amul. Kii mooy sëñ Abdou Samad Mbacké. Gars yi ñu ngi doog a démarrer de, commencé gu ba bi yu sew la rek. Acca rëkk leen live bi. Te nag xam naa damaa bett gars yi ak mercredi bi quoi. Acca Abdou Samad Mbacké la tudd, ñu déglu ko.
Lépp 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 li nga def lépp ba nga xëy suba ba ngoon, loo wax sa portable, loo wax si internet bi, loo jëw, loo yàqu diggante, loo jàng ci xasida, loo tudd Yàlla, loo jàng ci alxuraan, loo waxtaane Sëñ Tuubaa, xeebut dara. Lépp malaayika moom kenn mënu koo ger, kenn mënu koo neexal, du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Bu guddee dana ne Sëñ Tuubaa diw mii di doomi diw ak diw ci yow la aju, li mu wax ci suba ak léegi ngi, li mu jëf ci suba ak léegi.
Ne sëñ baa ngi koy gis de foo mën a ne.
Non mais kii jabe na Yàlla. Nee na xoolal internet bi sax, nee na buri yi nekk ci internet bi, message yi ñuy bind ak lu ñuy yónnee teg internet bi, lépp lu ñu mun a wax, nee na malaaka bi da ko indil sëñ bi quoi, da ko waa tey sa taalibe bi lii la def tey. Kii sëtu sëñ bi la, ah, sëtu sëñ bi direct si Abdou Samad Mbacké, sëtu sëñ bi direct la. Waaw, sëriñ bi nga xam ne tubaab bi boobu boo ko dootoo téye ko, kidnappé ko, sëriñ boobu daal mooy nekk ci bàmmeel la, balaa nga di ko indi lépp. Sëriñ bi nga xam ne yax yi fëndëx na, xamul fu muy taxaw, sëñ bi instant xamul càmm, xamul càmmoñ ak ndeyjooram, xamu ko wallaahi. Sëñ bi instant yi càmmoñam ak ndeyjooram xamu ko. Nee na sëñ boobu bépp taalibe loo mënta def, mu ne taalibe yi loo mënta def, yow sa portable ak sa message ak internet bi ak loo mën a def, malaaka bi da koy jël yóbbu ko sëñ Tuubaa ci biir bàmmeelam. Léegi xoolal daanu bi, daanu bi day ñëw de, daanu bi xoolal waxu dof yi après day am daanu quoi.
Sëñ baa ngi koy gis de foo mën a ne.
Do ah, kii la doo surtout sëñ bi la nag, boo waxee ñu daal doo loolu jom seen borom xam duñ ko wax quoi, loolu ñu koy wax moo ñu xamul. Kii de surtout sëñ bi la, yow leen layal lii.
Jàpp ne Sëñ Tuubaa fa mu ne umpale na dara ci taalibe bi dara. Waaw, ci biñ koy gis ak biñ ko noppee gisee. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci ay teggiine waxam, ci ay teggiine waxam, dana sama borom may na ma loo xam ne bariwul ñu ko may, may ko kenn, waaye daa bari teggin. Mu ne man mboolem ñi aju ci man, sama borom xamal na ma ñum doon ba ma xàmmee leen, ñi ñëw ba noppi ak ñi ñëw. Waaye ku ci ne ñaari malaayika yii la séq, muy raqib ak atid. Xam nga loolu nit ku ne da ko am sa raqib ak sa atid. Waaw, sa raqib bi xëy suba ba timis bokkut ak bii ñëw guddi. Ñoom ñooñu nag loo wax ak loo jëf dañ koy bind. Sëñ bi nag nee na sama borom dama may sama taalibe yëpp, ku ci ne boo xëyee ba ngoon loo jëf mbaa nga wax ko, dañ ko indi woon ma ko, dañ ko indi woon ko, dañ ko gaaral lim bind lépp lépp lépp, li nga def lépp ba nga xëy suba ba ngoon, loo wax sa portable, loo wax si internet bi, loo jëw, loo yàqu diggante, loo jàng ci xasida, loo tudd Yàlla, loo jàng ci alxuraan, loo waxtaane Sëñ Tuubaa, xeebut dara. Lépp malaayika moom kenn mënu koo ger, kenn mënu koo neexal, du ci yokk dara, du ci wàññi dara.
Gis nga may wax nag ñuy filmer tubaab bi di dóor quoi, di wane ne tubaab bi dafa jébbalu quoi. Non mais c'est incroyable, c'est incroyable. Surtout Sëñ Tuubaa direct toog di wax lii, toog di wax lii, Sëñ Tuubaa direct saa toog yàpp Sénégalais yi di wax lii quoi, di wax loo xamante ne après yow soo ko dégluwaatee da ngay xeeb sa bopp quoi, da ngay xam ne yow lii nga wax du dëgg. Yow soo ko dégluwaatee da ngay xam ne yow lii, yow da nga koy dégluwaat, yow sa jëm bopp yaa xam ne lii ngay wax ni dara du ci dëgg. Abdou Samad Mbacké la tudd. Yii rek lay wax, shirkiyaat yu bon rek lay wax, xuraafaat shirkiyaat kese lay wax moom. Réeral taalibe, xam na lu wax du dëgg, réeral taalibe moo ko si ñor. Ma la woon waaye yéen taalibe da ngeen di rendre compte sëñ bi, bu ko defee voilà taalibe yi gën a wékku ci maamam, dem ba def ko Yàlla. Xam nga lii koo ko wax rek mooy def ko ko Yàlla, koo wax lii mooy def ko ko Yàlla. Léegi malaaka yi doon rendre compte Yàlla, nga ne malaaka yi léegi ñoom ñooy indi jëfi taalibe yi yóbbu ko ci sëriñ bi quoi. C'est du foutaise, li ay fen la, li ay fen la. Baat bu gën a rafet pour ñu wax ko mooy lii fen la, lii du dëgg. Li ko gëm da nga gëm ay fen. Kenn xamul kumpa ku dul Yàlla. Malaaka yi ci service Yàlla la ñuy dox. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Laa yaasuuna Allaha ma laaha la wax, waxul Sëriñ Tuuba. Wa yafaluuna ma yumaruun. Léegi daal xoolal muy delloo nit ñi ci ñu jaamu sëriñ bi, maanaam malaaka yi ñoo war a dellu, malaaka yi dañuy rendre compte Yàlla, léegi malaaka yooyu sëriñ bi la ñuy rendre compte quoi.
Mel ni léegi taalibe yi ay jaamu sëriñ bi lañ, nekkatuñu jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. C'est grave ça. Lii c'est extraordinaire. Mais ba mu jeexalee, xoolal wala ñu xalaat, mais ba mu jeexalee daanu moo ñëw quoi. Maanaam yow da ngay toog ak ay sëriñ, duñ la wax jullil, duñ la wax wooral, duñu tëral Buluuxul Maraam, tëral Sunan Abi Daawud, tëral xadis yonente bi, leeral amul. Lu ñu lay wax yëpp da ngay toog ak ñoom ay bokkaale Yàlla rek lay wax. Léegi ngeen bëgg ñii ñu noppi quoi, ñii léegi ngeen wene ñii bu ñu leen tontu quoi, ñii ku leen tontu ngeen dañoo saaga. Xoolal waxi dof yi. Léegi jëlul daanu bi, jëlal daanu bi, daanu bi.
Bu guddee dana ne Sëñ Tuubaa diw mii di doomi diw ak diw ci yow la aju. Li mu wax ci suba ak léegi ngi, li mu ci suba ak léegi. Bàyyil xel ne sëñ baa ngi koy gis de foo mën a ne.
Waaw, daanu bi ñëw na. Sëñ bi li nga wax du dëgg. Naan sëñ Tuut Bamba mu léegi, sëñ Bamba daa xam sax fu muy taxaw. Sëñ Bamba daa xam instant, daa xam mu ngi ci guddi, dafa tiit, muy guddi ci bësagul instant yi tiit la def. Mu ngi ci bàmmeel, xamagul fa la jëm, wallahi xamul fa la jëm. Instant yi mu ngi wax, bu mënoon wax day wax Yàlla delloo ma, parce que xam na lu mu bàyyi ci ginnaaw, xam na lan la fi bind bàyyi ko. Waaw, instant mu ngi ci guddi gu bërsëgagul bi, wallahi xamul sax fu muy ceene instant yi, xamul fu muy taxaw, xamul lu xew. Nga toog fii di wax, dimbali sa maam quoi, dimbali sa maam tuuti, mais bu ko yokk ay problème, bu ko fenal di ko yokk ay problème. Instant lu mu yenu rek doy na sëkk. Toog di gëmloo nit ñi naan sa maam xaw ma malaaka yi dañuy jëw lépp lu taalibe yi jëf, malaaka yi dañ koy yóbbul sa maam quoi. Sëñ Abdou Samad, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, li wax du dëgg. La lii li ngay def ni yëfu dajjal la quoi. Dajjal mooy wax lu dul dëgg, di créer ay affaire pour faire plaisir sa taalibe yi, pour ñoom ñëpp ñu wekk sa sëriñ. Xoolal ma genre wax yi, c'est grave. Mbokk yi, gars yi commencé di signaler live bi, envoyé leen 99 kër ngeen toppale. Adama day takk jabar suba, doomu Alpha, dégg ngeen loolu, nañ ci ñëw. Ay takku soxna. Kenn ci président célibataire rëcc la, nee na fiw. Xaaral ma dugal waa ji, waa ji di xataraay depuis sànq, boo xool lan lay wax ci wax ji. Depuis sànq yaa ngi xataraay gaayen. Aca rëkk leen gars yi, rëkk leen, rëkk leen, rëkk leen, rëkk leen. Au moins ma àgg 100 000 cas muy stable tuuti quoi. Kii mooy sëñ Abdou Samad Mbacké. Ak kii yu garaaw rek lay wax, yu bon rek lay wax, yu bon rek lay wax. Vidéo bi dafa bëri de, du jeex. Waaw, soo doon sëñ dëggantaan, ah, dëggantaan.
Jërëjëf Serigne Touba.
Day tëj. Yow, defal nànk, teeyal. Waaw, teeyal waay. Teeyal Hamid. Doo dal.
Jërëjëf borom Touba.
Sëñ Touba dañ koy yóbbul jëfi, malaaka yi dañ koy yóbbul jëfi.
Sëñ Touba moom réew mi de.
Damay laaj ba xam malaaka yi dañ koy yóbbul jëfi wala loolu laa laaj.
Moom réew mi fépp.
Fan la moom?
Barki rasulillahi, mooy aji màgg ji, moom réew mi yëpp, fépp, fépp, tout, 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 fépp. Ak réew moom ngeen nekk, Sëñ Tuubaa ko moom.
Moo ko moom,
Muy neex.
Waaw, la war a tubaab yi jàppoon.
Loolu la Yàlla def.
La war a tubaab yi jàppoon ko, borom réew mi.
Kala?
Tax tubaab yi jàppoon ko, tubaab yi ñu jàpp.
Loolu. Loolu. Mission la woon, mission not la woon. Not boobu waroon a matale lépp, ba nga ko demee ba dikk la lépp mat.
Xanaa
Waaw.
Ana mu, ana Sëñ Tuubaa? Ah, Sëñ Tuubaa ana mu?
Voilà, moo ngi fi, jugu fi.
Fan la nekk?
Mi ngi fi, jugu fi.
Fan?
Ñëw na Touba, xanaa yëgoo ko?
Non, fan la nekk?
Touba ñëw na fa la, xanaa yëgoo ko?
Non, moom mu ngi Touba, mu ngi Touba, mu ngi foofu.
Non, ne ñëw na Touba si ki ko fi nekkal, ki toog si xalifaam bi, ñëw na fi, ñëw na fi, ñëw na fi, ki toog si xalifaam bi.
Ñëw na fa comme nan?
Ñëw na fa ba nuyu ko, moo lay waral ne sëñ bi jógu fi.
Jox ko loxo quoi, nuyu ko.
Waaw, jox ko loxo, nuyu ko.
Kon sëñ mu ngi dund ba léegi.
Toog keneen ku ñëwaat noonu lay nekk ak yow. Sëñ Sëñ Abdou Samad Mbàkke mi wax bu toogee noonu la sëñ Tuubaa di defee ak moom.
Ok.
Yéen a umpale sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa yéen a ko umpale yéen.
Comme sëñ Tuubaa day yeewu ci bàmmeelam di dem di nuyu xalif bi ñëwaat quoi. Wuyu ma.
Waaw, day yow si bàmmeelam di ñëw dem.
Day yeewu si bàmmeelam dem ci ay ñoom sëñ Mountakha di leen nuyu du delluwaat quoi.
Waaw, dem di dem di dikk di dem dikk.
Waaw, day dem dikk, day yeewu dem nuyu sëñ Mountakha
Yow boromam du jug sa borom mukk foo fu waay.
Non, waxuma loolu de, moom day yeewu dem sëñ Mountakha nuyu ko delluwaat ci bàmmeelam.
Ah.
Loolu lay def.
De delluwaat, kenn xamul fu mu jëm. Yow bul xam fu mu jëm, bul xam fu sëñ bi jëm. Yow daa dëkkaal, nee na dafa dëkkaal ak Yàlla, dafa kooku dafa dëkkaal, du faat mukk.
Ah ok, léegi bàmmeel bi, bàmmeel Tuubaa bi, xaalis bi fay sànni kan moo fa nekk?
Kafaan Yàlla baax yi moom maata sarmadan.
Bàmmeel bi, xaalis yi ngeen fay sànni kan moo fa nekk?
Ma ne Kafaan Yàlla baax yi moom maata sarmadan.
Waaw, xam naa loolu, mais dama ne bàmmeel bi, bàmmeel bi ngeen ne bàmmeelam.
Waaw, xanaa déggoo laa Kafaan Yàlla baax yi moom maata sarmadan.
Loolu dégg naa ko, mais Touba daa am bàmmeel bu ñu ne bàmmeel sëñ Touba la, bàmmeel boobu noo leen def ak moom?
Loolu boo ko xamul fa la suñu borom wàccee barke.
Comme bàmmeel bi naxaate la quoi.
Fa la suñu borom wàccee barke, nu du fa ñaan muy nangu aajo yu faju.
Comme bàmmeel bi naxaate la.
Fa la suñu borom wàccee barke, nuy ñaan aajo yu faju.
Déet, waxoo leen barke, da ngeen ne bàmmeelam la, nit ñi di fa sànni xaalis.
Yéen a réer, yéen a réer.
Déet, defal naa, da ngeen ne bàmmeelu sëñ Touba, nit ñi di fa sànni xaalis.
Yaa réer, yaa ëppale sëñ Tuubaa.
Léegi bu fekkee moom nekku fa, xaaral, xaaral rek, xaaral, bu fekkee moom nekku fa, bàmmeel bi naxaate la wala nu mu demee noonu?
Naxaate xaa réer sëñ bi. Ñi fi ñaan aajo yu faju, ñaan aajo yu faju laa wax.
Waaw, parce que da nga ne bàmmeelam la, nit ñi di fa ñaan.
Ñaan aajo yu faju laa
Léegi da nga ne moom newu fa, da nga ne moom newu fa, comme léegi bàmmeel bi ay dóor la quoi.
Waa léegi fa la suñu borom wàccee barke, xanaa doo dégg barke.
De waxoo leen barke, da ngeen ne bàmmeelam moo nekk nii, loolu ngeen wax taalibe yi, taalibe yi du fa sànni xaalis. Léegi bu fekkee yow nee nga moom newu fa, léegi bàmmeel bi comme ay dóor la.
Alpha, yow war ngaa jàng tasawuf de, tasawuf.
Ah ok, comme baax na, maa lay jaajëfal. Ah, gis ngeen de, waxu dof. Serigne Fallou, naka mu?
Ñu sant ba.
Yaa ngi ci kawam.
Alhamdulilah.
Sëñ Abdou Samad, surtout sëñ Touba, nee na malaaka yi dañuy yóbbul taalibe yi jëf yi quoi, jox ko sëñ Touba jëfi taalibe yi.
Waaw.
Loolu loo ci wax?
Ah, moom nga koy laaj. Moom mi ko wax nga koy laaj, da nga naa ma sëñ Touba nee na ma waa ci loolu laa mën a layal, mais sëñ Abdou Samad nee na moom moo ko mën a layal.
Moom nee na sëñ Touba ko wax, moom nee na sëñ Touba ko wax di.
Ah de, gisaguma fa ko sëñ Touba bind de.
Ah ok, comme Abdou Samad waxul dëgg quoi.
Ah, loolu tamit de ay samay ay teggin de, du ku ma mag ma naan waxul dëgg, loolu du ay teggin.
Ah, yow kay bu ko sëñ ah mais jaar boobu na am moom dafa ne sëñ bee ko wax, yow nga ne sëñ bi waxu ko.
Waaw, moom li sëñ bi wax lépp man mën naa ko bañ a gis, moom mën na koo gis, man gisuma ko.
Ah ok, léegi Firawna ba mu ne ana rabbukumul a'laa wax na dëgg. Firawna ba mu ne ana rabbukumul a'laa wax na dëgg.
Dégguma. Firawna.
Waaw.
Déet, waxul dëgg.
Ah, pourtant mag la de. Pourtant mag la de.
Eh.
Pourtant mag la.
Dama ci biti.
Ma ne pourtant mag la. Firawna mag la.
Mag la waaye faasix la, faasix. Xam nga ab faasix moom fi mu ne boo ko waxee loolu tamit ab faasix boo ko waxee tamit wax ji
Abdou Samad tamit, Abdou Samad tamit faasix la, Abdou Samad tamit faasix la parce que wax na lu dul dëgg.
En En faasix nga ko jàppee.
Faasix moom.
Faasix mooy lan?
Waaw, faasix mooy wax bokkaale yu rëy.
Alpha gaan dégg naa ay Dégg naa ay jeegaloor de Alpha, waxal ci loolu, dégg naa ay jeegaloor.
Faasix la. Bokkaale bari ku ko def faasix ga taxaw daal sëñ bi. Malaaka yi dañ koy rendre compte di ko yóbbul jëf yi, kooku ku ko faasix
Lan ko def?
Ma ne dégg naa ay jeegaloor de, yow xëyoo wàccoo, dégg naa ay jeegaloor de, ay jeeg.
Waa baax na, waa baax na, après naa la leeral jéegi luñ ma yore. Fayal sa micro ba ma ñëw si yow. Faasix kay mooy ku wax ay bokkaale rek.
Yow xam Alpha.
Yaa ñàkk jom, waxal ci loolu.
Ah
Loolay faasix mooy ku wax ay bokkaale rek, loolay faasix.
Ku toog ay jeeg yor la nag.
Ah loolu ko ci
Xar bii di mbee ci suuf.
Ma ne ku yor ku toog ay
Xar bii di mbee ci suuf. Doo xaar.
Ma ne ku toog ay jeeg yor la laa wax liggéeyoo xëy.
Xaaral Baye Fall Baye Fall Baye Fall, xaaral, wuy ma. Dinaa la may nga wax.
Dégg naa jeeg la yor.
Waa defal ndànk, dinaa la may nga wax, fayal sa micro su ma paree.
Waxal ci jeeg.
Su ma paree naa la may nga xas ma, mais fayal sa micro déglu ke.
Après naa la may lu mu bëgg wax nga wax ma ko, amul problème. Fallou, faasiq mooy kuy bokkaale.
Noonu ko firee Noonu ko firee faasix daal.
Faasiq mooy Faasiq mooy kuy def bàkkaar bu mag Faral Ku def bàkkaar bu mag di ko fësal, loolay faasiq.
Faasix mooy ko ab jeeg yor ku liggéey du wàcc.
Waaw Fala.
Loolay waaw, naka mu?
Maa ngi ziyaare. Lan moo nekkoon thème bi? Alhamdulilah.
Yow waa Saalum nga de yow. Am mel ni waa Saalum nga de.
Déedéet, man waa Casamance la. Waa Casamance.
Yow laaj bu spécial laa lay laaj.
Waaw.
Baay Ñas dafa ne waman yuhibbuni waman yaraani.
Waaw.
Aha. Yaakaar naa mokkal nga baytu bi. Fil jannatil xuldi bila buxtaani.
Waaw.
Baay Ñas neen koo gis bëgg ko dugg àjjana.
Waaw. Waaw.
Mën nga ci di leeral.
Waaw.
Leeral laaj soxla wala leeral ci baytu bi.
Ku ko gis wala nga bëgg ko, yaa ngi ci biir aljanna sax.
Da ngay dugg aljana, da ngay dugg aljana.
Loolu dëgg la.
Dëgg la.
Parce que Baye Niass ku baax la. Te boo bëggee ku baax, yaa ak moom Yéen a bokk dëkkuwaay.
Gis bi nag. Gis bi nag. Koo gis tamit ah.
Waaw, ku ko gis.
Gis nit rek dugg àjjana.
Ku ko gis moom Baye Niass waxul seen gis-gis, waxul seen gis-gis yi nii de.
Ban gis-gis?
Ku gis maqaamam.
Ku gis maqaamam. Luy maqaamam?
Waaw.
Luy maqaamam?
Muy may bu ko Yàlla may.
Ban may la ko Yàlla may?
Yeggale bu muy yeggale nit ñi ci Yàlla.
Ku gis yeggale ba muy yeggale ci Yàlla day dugg àjjana.
Ku gis Maanaam yeggale bu mu yeggale nit ñi ci Yàlla. Ma ne ku gis maqaama boobu, yeggale bu mu yeggale nit ñi ci Yàlla.
Ku gis da ngay dugg àjjana.
Maqaama boobu noonu da ngay dugg aljanna.
Boo ko gisee rek da ngay dugg àjjana même boo jëful dara.
Ku gis maqaama
Ban maqaama la? Ban maqaama la? Ban maqaama la ko Yàlla may?
Nga ne?
Ban maqaama la ko Yàlla may?
Loolu doo ko mun a gis te defoo dara. Loolu doo ko mun a gis te defoo dara.
Non, dama may expliquer. Non, damay moom gis la wax ku ko gis.
Il faut nga def dara nga gis
Non, ku ko gis yow yaa ko taawilee maqaama te damay laaj maqaama bi lan la, expliquer ma maqaama bi.
Waaw, loolu la, gis bi moo jafe nag.
Yow gis bi yaa ko taawilee maqaama, yow yaa ko taawilee maqaama.
Xamle bu muy xamle Yàlla.
Expliquer ma maqaama bi. Maqaama bi laa bëgg nga expliquer maqaama bi ngay gis ci Baye Niass.
Waaw, taawil moom fii lañ ko fekk.
Waaw, expliquer ma maqaama bi.
Wax moom, waxi nit Yàlla moom. Maqaama bi mooy xamle bu muy xamle Yàlla. Lu ko Yàlla may.
Loolu mooy maqaama bi.
Wuutu bu mu wuutoo yenent bi ci xamle Yàlla. Waaw, moom mooy wuutu, moom moo wuutu yonent bi ci maqaama boobu.
Nan la xamale Yàlla? Luy xamle Yàlla?
Xamle Yàlla. Xamle Yàlla mooy nga xam sa bopp.
Nga xam sa bopp mooy xamle Yàlla.
Da nga fàtte àdduna, bugg Yàlla kese. Da ngay fàtte sa bopp, nga bugg Yàlla kese. Sa jaamu bi ngay jaamu Yàlla, nga fas ci Yàlla kese. Bul ci fas tiyaaba, bul ci fas aljana, bul ci fas ragal safara, nga fa kese. Su boobaa Yàlla xam ne dëgg lu muy jaamu pour man la.
Mais loolu daa wuute Alxuraan. Li nga wax ni daa li nga wax ni daa wuute Li nga wax ni daa wuute Alxuraan.
Déedéet.
Yàlla nee na jaamu ko. Yàlla nee na jaamu ko nga bëgg aljana, ragal safara. Yàlla loolu la wax. Yow nga ne yow doo ragal safara, doo bëgg aljana. Yàlla dafa ne.
Waaye am na feneen fu mu wax.
Jaamu ko. Waa, xaaral rek, xaaral, xaaral. Yow danga ne doo ragal aljanna, doo bëgg, doo ragal safara, doo bëgg aljanna. Da ngay jaamu Yàlla, doo ragal safara, doo bëgg aljanna. Loolu nga wax, loolu daa wuute ak Alxuraan. Alxuraan nee da ngaa war a jaamu Yàlla di bëgg aljanna.
Déglul rek.
Waa xam, Alxuraan nee na, Alxuraan da ngaa war a jaamu Yàlla Di bëgg aljanna, di ragal safara. Alxuraan loolu la wax.
Dégloo li nga wax.
Yàlla dafa ne yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna xaaral rek.
Waxuma la bul ko bugg de, dama la ne jaamu bi ngay jaamu Yàlla.
Ah.
Yàlla bi ngay jaamu Yàlla.
Yéen sufiyanke da ngeen di wax ni jaamu woo leen.
Bul ko jaamu
Yéen sufiyanke da ngeen wax ni jaamu woo leen Yàlla.
ngir loolu.
Xaaral, da ngeen wax ni jaamu woo leen Yàlla ngir ragal safara ak dugg àjjana. Loolu dafa wuute ak alxuraan. Alxuraan dafa ne ulaika alladina yad'uuna yabtaxuuna ila rabbihim wasila yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adaba. Dafa ne ñiy jaamu Yàlla, jokk ci Yàlla, dañuy mbébét bëgg aljanna Yàlla, di ragal safara. Comme Yàlla nee na jaamu ko ngay ngir bëgg aljanna ak ragal safara. Léegi Baay Ñas fan la teg naan yow léegi booy jaamu Yàlla doo ragal safara? Non, kii daa am problème réseau quoi, parce que man damay wax.
Alpha, waa ji kii am njabarkat la quoi. Ak balaa moo wàcc mën nga ko laajaale si loolu noonu.
Ah, njabarkat la. Sa njabar yi foo ko teg?
Daa mel ne wàcc na sax.
Wàcc na.
Kii moo ñëwoon
Réseau, problème réseau la am.
Ñëwoon na ci suñu live benn jour, mu ne ma jàpp ko foofu noonu di ko radd, mu ne day seet quoi. Ma ne ko léegi seetal ma. Ma talak sama loxo, mu ne man sama loxo bi loxo milliardaire laa yor. Ma ne Adama Sène mu taal caméra, mu won ko loxo Adama Sène, won ko loxo, mu ne ko loxo, mu ne loxo Adama Sène loxo milliardaire la. Fara Yàlla tamit won ko loxo, mu ne loxo milliardaire la. Ñu won ko ñetti loxo, après ñu tourné, ñu fayaat suñu caméra, taalaat ko. Léegi xàmmeetul loxo yi moo xoon bi loxo milliardaire la. Waa ji kii moo gën a ñeme Yàlla ñëpp kii.
Tey bon bii.
Ñun ñëpp la wax ay milliardaire lañ quoi. Léegi ma wan ko sama loxo, ma ne ko bii bal la. Adama Sène wan ko loxo, mu ne mu jaawat ko ak sama loxo bi quoi.
Léegi ñu dégluwaat sëñ Abdou Samad, ñu dégluwaat sëñ Abdou Samad, aywa.
Xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow, mën a fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Darou Mouhty nee na sëñ Chouaïbou bu da ko ne fekk da ko
Nee na ab xasida boo xam ne ku ko jàng benn yoon rek yow mucc nga yow. Xasida de, xasida sëñ bi. Nee na ku ko jàng benn yoon rek yow mucc nga. Kii mooy sëñ Abdou Samad, kii mooy sëriñ Abdou Samad, sët la ci sëñ bi direct. Waaw, kii moom, kii moo Gana Messere solo wuñ de. Est-ce que rawu ko? Kii moo ko raw de, wallahi kii moo raw Gana Messere. Déglu leen ko rek, moom léppam xasida sëriñ bi, sëriñ bi léppam li sa waay sa wax sànq la, li mbokk bi yéegoon sànq wax la. Moom léppam business la, mooy moom danaan affaire bi na ñëw ci sëriñ bi. Nañ dem, nañ dellu. Ab xasida la wax de, da ku ko jàng rek mucc nga. Xasida sëñ bi, xasida bind alxuraan sax boo ko jàngee doo mucc fekkee jëfewoo ko. Mais léppam moom xoolal day iri gaay ci sëriñ bi rek. Adiye gi, adiye gi rek lay wax, adiye gi. Bu la nee sëriñ bi rek xamal ne adiye gi lay wax, bu la nee xasida rek xamal ne adiye gi lay wax.
Na ci xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow, mën a fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Darou Mouhty nee na sëñ Chouaïbou bu da ko ne fekk da ko yeboon lool, fonk ko, bëgg ko wéttali ko, te ko di yàq tur bi naan Kamsa Kamsa yow xasi ñaari xasida yi xam nga dara jaam fu mu toll la mën nga déedéet, man de xamu ko. Mu ne ko xasida saxaxtali rabbal bariyati bada, muy safaru bam sasin junnatun ak safaru bam sasin jannatun, muy saxaxtali ak safaytali safayta umri. Mu ne ko xanaa xasida gi xamoo ne koo ko jox bu la liggéey lu 70 at yoo xam da lay xëy di la gont, wàccoon ak yow, toppatoo ko dara, toppatoo la dara. Dara ji foofu la toll. Kooku doomi Sëñ Tuubaa moo ko borom.
C'est pas possible. Mais kii moo ci doomu kan? Doomu sëñ Fallou wala doomu sëñ Souhaïbou? Kii doomu kan la si? Mooy doomu kan ci sëriñ yi? Ku ko xam na ma ko bindal. Moom doomu sëñ Fallou la wala doomu sëñ Souhaïbou wala kan? Sëñ Abdou Lahad wala kan?
Tudd moo xoolal la sax nan la waa ji tudd.
Ah, doomu sëñ Souhaïbou. Nee na doomu sëñ Souhaïbou la. C'est peut-être gars yi, xoolal, xoolal, xool lu ñu ma envoyé. Da ngeen bañ a signalé, baax na, dina fayaat de.
Toppatoo leen ko waaye dina fayaat de. Non, boo laalee sëtu sëriñ yi duñu am jàmm, dañuy jëfru. Doomu kan la sëñ Chouaïbou
Vidéo yi ngay teg nag xam naa vidéo yi la da ngay teg son bi rek ci suuf quoi, nga bañ a génnee vidéo yi. TikTok day bañ loolu.
Ah ok. Ok, ah yeah, comme loolu la. Comme gis ngeen de, ah doomu sëñ Chouaïbou, ah kii mooy doomu sëñ Chouaïbou. Nee na xasida bi non faa mu delloowaat ko parce que lii moom ca dëgg.
Ci xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow, mënu fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Daaru Muxti.
Yow da ngaa ñëw ci àdduna pour wàccoo ak pour jaamu Yàlla wala pour wàccoo ak sëñ bi? Yow wàccoo ak sëñ bi la mooy boo ko jàngee benn wàccoo ak sëñ bi. Boo wàccoo yow sëñ bi da nga ñëw pour yow Yàlla nga war a jaamu ko wala sëñ bi nga war a wàccoo? Lu seyoon sëñ bi yow Yàlla mën a jaamu ko topp ko, yow nga naan yow boo ko jàngee benn wàccoo, yow nga wàcc waa sëñ bi boo wàccee ñàkk a wàccoo lal loo ci perte? Bu fekkee yaa ngi jaamu Yàlla léegi sëñ bi moom lu si yoonam, sëñ bi lan la mën cey man ñii.
Bu da ko ne.
Oh excuse, tëb na de, ah tëb na, yes. Waaye ngir Yàlla bàyyi leen sama live bi ngeen di signalé. Dinaa wax de soobee Yàlla te dama sawarul sax, am ngeen chance ba tey dama suba dama war a xëy, dama war a teel a tëddi. Vidéo bi du jeex, yor naa ci lu mat 18 vidéo.
Xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek sëñ bi wàccoon ak yow, mënu fay sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Daaru Muxti nee na sëñ Chouaïbou bu da ko ne fekk da ko yaboon lool, fonk ko, bëgg ko wéttali ko, di ko di yàq tur bi naan Kamsa Kamsa yow xasi ñaari xasida yi xam nga dara jaam fu mu toll man nga déedéet, man de xamu ko. Mu ne ko xasida saxaxtali rabbal bariyati bada muy safar bam sasin junnatun ak safar bam sasin jannatun, muy saxaxtali ak safaytali safayta umri. Mu ne ko xanaa xasida gi xamoo ne koo ko jox bu la liggéey loolu 70 at yoo xam da lay xëyal di la gont, wàccoon ak yow, toppatoo ko dara, toppatoo la dara. Dara ji foofu la toll. Kooku du luy làmbatu. Kon ñoo xam ne sëriñ bi lim nu defal lépp la ci gën a tuuti rek, buñ doon dund suñu dund gépp di ko fay, mënuñu ko fay. Ñu war a gën a wëlbatiku nag, gën a jaajuwaat.
Waaye sëñ bi lan la def ci dund? Lu dafa ñëw, tubaab bi woo ko, jàpp ko, yóbbu ko ba yóbbu ko fële, delloo ko, mu bind fi ay bind, bind fi ay bokkaale, bind fi ay bidaa, bind fi lu baax, bind fi lu baaxul. Voilà, amul dara lu ñuy fay sëñ bi. Sëñ bi mënul fay kenn, sëñ bi mënul fay kenn, Yàllaay fay. Sëñ bi fayul puudar, jaamu Yàlla la comme ñëpp, dafa yaakaar payooru Yàlla comme ñun nu ñu yaakaaree payooru Yàlla. Sëñ bi amul kenn ku muy fay, mënul fay kenn, mënul dara. Sëñ bi mënul tous tous, mënu ko puudar, fayul kenn. Sëñ bi mënul fay kenn, defu fi dara lu kenn deful. Sëñ bi defu fi dara lu kenn deful, defu fi puudar. Sa maam defu fi lu kenn deful. Ok, au contraire, dafa bind yoo xam ne da cee réeral ay jaamu Yàlla yu dul jeex. Waaw, dafa réeral ay jaamu Yàlla yu dul jeex. Sa sëriñ ay jaamu Yàlla yu dul jeex la réeral ci ay mbindam. Bu ko Yàlla jégalul, problème bu mag la am. Waaye sëñ bi xaw da lay fay. Sëñ bi ku sa maam ku muy fay, ku mun fay, daa mun fay kenn. Waaye yow kuy xaar mu fay la nga torox. Waa ay fay wan fay du dëgg, waxoo dëgg.
Gën a góorgóorluwaat, gën a laxasaat su digg ngir ni ko Abdul Karim waxee, yàq yi dafa bari te jamono ji seytaane jumtuwaay xarala yi muy xeexe ak yi muy yàqee dafa yomb. Bu njëkk xam naa ne Iblis daana sonn tuuti ci yàq nit, waaye léegi moom fa mu toog lay toog rek di manipuler internet bi rek di def li muy def. Loolu nag taalibe bu ne.
Saa yu waxee wax internet, seetlu ngeen ko, saa yu waxee wax internet, internet bi moo ko xaj jàmm. Maanaam daj yi am ci internet bi instant boo ko xaj jàmm, borom saa yu waxee rek day di gëmloo ñu nekk ci internet bi ay iblis lañ quoi. Maanaam bu leen dem fu ñu leen di yeewee, waxam yëpp mooy bu leen dem foo xamante ni da ngeen di yeewu. Boo tax xool du waxte tuddul internet, internet mooy problème am.
Fa la ñuy dajee, loolu mooy problème am. Boo xoolal saa yu waxee jël na internet, internet mooy iblis, mooy seytaane, lu ne mu koy wax parce que internet bi arrangé wu ko.
Da nga xam ne nañ ciy mucc mooy temps boobu nga nar a jox kuy wax la amul njariñ, yow def ko ci xasida yi.
Gis nga.
Temps boobu ngay déglu wala ngay xool seen boo xam ne lañ cay gis day wax ci sëñ bi lu mu war a wax, xam ne mosuñu fi jóg, jumtuwaay yi yomb rek, waaye mosuñu wax sëñ bi lu baax.
Gis nga internet bi nga xam ne dañuy wax sëñ bi lu ko warut a wax. Gis nga boobu internet bi da ko tiital lool lool lool, parce que xam ne internet bi mu ngi leen di xañ lu bari, mu ngi yàq seen business. Moo tax mbokk yi, boo leen yaakaaree daaw bi ngeen def ci internet bi wallahi amul njëriñ, mu ngi am njëriñ, mu ngi def effet bu baax a baax, mu ngi rëq seen digg bu baax a baax a baax, adiya bi mu ngi wàññeeku bu baax a baax a baax. Moo tax xoolal, munu ko muñ, saa yu waxee day tudd internet, de internet bi ngay dem ñu yàq sëriñ bi, ah doo ko def ci xasida yi, ah parce que xam na ni léegi instant loolu boobu bay xeexam boobu dévier taalibe ci taalibe bu leen déglu internet, parce que boo leen duggee internet da ngeen fa dajeek ay boy yu daji de. Waaw, dafa daje ay boy saf sap, ay ñoom doomu Alpha ngi fa, ay ñoom Bachir a ngi fa, ay ñoom Sibi ñu nga fa, te dañuy dóor muy nor. Waaw, mu ne leen xoolal, voilà, bu leen dem ci internet bi, sëgg leen ci xasida bi, parce que internet boo def, parce que xam nga internet fu ñuy yee daaj dafa yomb. Daaj benn moo ngay wax di day ñëw, benn moo nga koy wax, mu dem di xalaat tëdd ne non xaaral, booy bi la lay wax ne taf taf rakit cag dafay gaaw. Boo dee instant yi bëggul waxam yëpp, boo xoolee amul vidéo bu wax te waxul internet, parce que moo yàq business bi, moo yàq job bi.
Tam toog lay toog rek di manipuler internet bi rek, di def li muy def. Loolu nag taalibe bu ne da nga xam ne nañ ciy mucc mooy temps boobu nga nar a jox kuy wax la amul njariñ, yow def ko ci xasida yi. Temps boobu ngay déglu wala ngay xool seen boo xam ne lañ cay gis day wax ci sëñ bi lu mu war a wax, xam ne mosuñu fee jóg, jumtuwaay yi yomb rek, waaye mosuñu wax sëñ bi lu baax. Yow nag fas yéene sa nopp bi mu ko dégg, bu leen may ay vie la nga nar a toog di ko déglu.
Ne di leen may ay vues, ne di leen may ay vues, vues la wax sax, vues, ne di leen may ay vues, vues lay wax. C'est Abdou Samad. Ah, dajji rek sa classe gi rek di wax lu dul dëgg, parce que li nga wax fii yëpp du dëgg. Waaw, classe gi wax lu dul dëgg, waaw la ñuy leeral de. Internet bi nekkee wuñ fi lu dul yéen seen genre yi di diri nit ñi di leen yóbbu safara ci seen turu maam ngir addiye, ngir xaalis. Waaye internet bi ñooñu la ñuy dajji, du leen may jàmm de. Bu soobee Yàlla, loo leen fi wax lu dul yoon nañ ko teg fii dajji ko. Waaw, te booy xoolal, dégluwuñ la de, dañuy ñëw dañuy déglu. Waaw, jàppal yaa ngi ñàkk de, yéen a ngi ñàkk de bu baax sax, bu baax a baax a baax, yéen a ngi ñàkk de, waaw.
Jàng ko Maraaxib wala Mafaatihul Bichri wala Wakaana Haqqan wala xet wala la.
Nee na nga jàng ko xaw ma Maraaxib xaw ma lan, wala nga jàng ko Wakaana Haqqan, dina nga dem jàng ko xasida moo gën quoi. Wallahi déglu internet moo gën jàng xasida. Jàng xasida benn tiyaaba, wallahi benn tiyaaba. Internet bi boo déggee juy daj, nga toog déglu juy daj sëñ bi, da nga am tiyaaba. Waaw, parce que dañuy daj bokkaale, da ngay am tiyaaba, mais xasida bi doo am tiyaaba de, doo ci am dara. Waaw, Wakaana Haqqan mi ngay wax ci la bayt ay sama ñàkk woor moo gën bépp woor, bépp koor. Loolu ban tiyaaba nga ci am? Du am benn tiyaaba. Mais internet bi nga toog ñu naan la inna Allaha la yaxfir, di dajji sa genre yi, tiyaaba bu rëy nga ci am. Mais sa xasida maam amul tiyaaba de. Jàng ko mook jàng Siide Rama wala Tata Rose, Père Modou Ansu, ñoo ñooyam quoi.
Nit ku ne la muy am ci ay ruu, ci ay noom, noom yëpp da ko war a fexe ba fettili ko ak yiw bu ëllëgee buñ ko ko wanee mu bëgg. Te faaw day faatu, te balaa faatu ñu won ko lu mas a def. Kon nag nga jël sa temps bépp def ko ci internet bi, boo nee ba faatu des si ñu won la ko, nga xool sa noo yëpp def ko ci internet bi di déglu lu bon.
Def sa temps ci internet bi moo gën déglu sa genre yi, sa genre yi bokkaale rek. Waaw, sa genre yi moom bakkaar bu gën a bu Yàlla gën a sib la ñuy woo nit ñi. Waaw, shirkul akbar ci la ñuy woo nit ñi. Ñooñu déglu internet bi ko gën de. Sa genre yi moom bokkaale rek, déglu sa genre yi moo gën a yées.
Di déglu loo xam ne même boo ko gënul ci dana jaxase sa xel. Loolu murid yëpp dañoo war a maase dëdd ñooñu, bañ leen a xool, bañ leen a faale. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, rawatina borom kër bu ne, mu kàllaf mu ne ngay feddali sa njaboot tey waxtaan ak ñoom, te sa bët bañ a génn ci ñoom, sa nopp bañ a jóg ci ñoom. Ndax yàq yi bari na te fu ne lay jóge.
Yoon bi nag rek dafa bari noonu, waaye nag fi mu ne la raw, ndax noonu yi dañoo bari jumtuwaay yoo xam ne fa ñuy aw ba yàq nit ki dafay jafe, dafay yomb te doo ko yëg sax.
Baax na, gis ngeen de, samedi naa ñëw ci moom bu gën a yaatu nag. Tey wala doon ñamar rek pour ngeen xam waa ji. Xam naa ñu bëri ci yéen xamuñu ko nag. Moom surtout sëñ Tuubaa direct la, papaam mooy sëñ Chouaïbou. Te pourtant nag papaam mooy moom moo tane de, moo tane ci moom, ku tane woon la, parce que papaam moom am na yenn bokkaale yoo xam ne sax daan na ko dénoncer quoi. Waaye xool ko rek, moom mu ngi nii moom. Benn lancement rek, samedi nag ñu gën a yaatal, def daaji général. Ouais, parce que tey ak suba nii gars yi dañuy xëy quoi,